Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Boo gars yi, ci lii da nga gis ne Mimi Touré dafa publier léegi mu ni ci li Maître Moussa Diop wax. Maître Moussa Diop donc li mu wax ci diamant nekk ñun Sénégal suñu réew bi bari na diamant. Maître Moussa Diop joxe ay détails, doful, avocat la, xam na li muy def ak ay information, yor ay documents yu leer ci diamant bu Sénégal niñ ko exploité ak contrat yi ñu signé et tout, te lépp nekk lu nébuleuse, maanaam ak càcc kese. Mu wax ci armes yi ñu jëndoon, comme ni ñu ko waxee dem, armes yi ñu jëndoon ba faagagal ci doomu sénégalais yi ci manifestation yi am. Léegi li leer ba leer mooy ñi dee, gars yi ñoo leen rey, te xam nañ fi armes yi jóge, xam nañ fi ñu yóbbu armes yi ak ñi ñu ko doon jox, mooy armes yi ñu doon jox nervi yi. Loolu leer na. Donc man j'ai juste une question boo xam te kuñ ci mën a dimbale ci commentaire yi: ndax pour une fois opposition bi mooy Yewwi Askan Wi ak waa Wallu, waa Taxawu ak les non alignés ku mel ni ñoom, duñu dajaloo tey, opposition bi ñëpp te nekk assemblée, duñu dajaloo pour def demande pour une enquête yoo xam nag enquête parlementaire lañ koy xawma? Est-ce que jotul nag bii yoon nag ñoom, comme motion de censure baak yu bëri fi amoon, ànduñ ci woon parce que Yeewee ko déposé woon ak yu demee noonu, mais waa Wallu kenn déggu leen ci benn xeexu askan wi, mooy waa PDS, depuis bañ leen defee député ba léegi amul benn combat bu opposition bi di xeex lu jëm ci fichier électoral, lu jëm ci Sénat bi niñ ko tase ak lépp. Kenn déggul ci nawet bi ci yu bare bari aw ci réew mi, amul lenn loo xamante ni dégg nañ ci waa PDS ñu xeex ci pour askan wi, amul dara. Bu dee am na ku dégg PDS ci benn xeexu askan wi def bi ñu nekkee député nii ba léegi, seen nombre de députés yi ñu am, ndax dégg ngeen ci benn combat boo xamante ni lu jëm ci démocratie la instant yi nii, lu jëm ci état de droit, ci xeex yi am nii li Macky Sall di def et tout, ndax dégg ngeen ci benn PDS? Donc ci bii nag moom ci alalu askan wi la ak ci armement yi gars yi jënd. Loolu Mimi Touré di laaj, mais man damay laaj mi ndax bii yoon député opposition bi waruñoo dajaloo ñoom ñoo ñëpp, les non alignés, Pape Djibril Fall, keneen ki dëkk Thiès, dama fàtte tur bi, ndax bii yoon duñu dajaloo? Député opposition mat nañu, bu ñu dajaloo mat nañ 80 et quelque. Ndax duñ dajaloo bii yoon nag? Xanaa dina am ay benn benn ñu bokk ci nguur gi ñëw ànd ak ñoom pour ñu taxaw xeex pour que lii leer, parce que lii dafa war a leer. Mbootu Macky Sall yëpp ngi sulleeku balaa élection yi, mais bii député opposition bi dañoo war a taxaw demande une enquête parlementaire. Ci suba maa ngi def benn vidéo di wax pour que ni gars yi député opposition bi nañ booloo pour def demande commission d'enquête parlementaire. Sama vidéo bi ma def avant bi maa ngi ko ci wax. Donc mais da ngay gis ni dafa mel ni Guy Marius Sagna daf ñoo dégg, parce que aussi député la boo xam te ni Guy Marius Sagna da ngay gis ni muy defee, xam ni kii day liggéey. En fait Guy dafay di Guy day job quoi par rapport ak yeneen député yi. Guy Marius Sagna day liggéey. Da ngay gis ni li mu bind lépp bind na Assemblée nationale ba def demande, déposé na ko pour que ñu teg benn commission d'enquête parlementaire puis li pour li maître Moussa Diop wax. Donc muy li am solo, te boo gisee li mu bind da ngay xam ni kii peut-être 2 jours ak nii liggéeyul, 2 jours ak nii dafa tëju di liggéey ci loolu. Guy Marius Sagna bu defee demee Assemblée nationale, bu jëlee parole, da ngay xam ni kii ministre bi war a ñëw préparé na ko, bind na, def na ay gëstu, préparé ñëw ci def liggéeyam. Guy Marius Sagna donc ku ñu war a gërëm la, mi ngi def liggéeyam vraiment, nañ koy bu Assemblée nationale mi ngi koy def. Donc lii laa doon wax, ma ni ndax député opposition bi, PDS ak ñëpp, lu ñu booloo pour def une demande, pour ñu def demande enquête parlementaire ci li nga xam te ni moom la Moussa Diop wax. Mais li ci gën a doy waar mooy Maître Moussa Diop tamit benn affaire daf ma jaaxal ci dama seetlu lenn ci moom, parce que li am nii, scandale yi mu def nii, tur yi mu cité yëpp da ca seppi turu Amadou Ba, te Amadou Ba ma nga ca biir, Amadou Ba ma nga ca biir, ca la bokk. Maanaam moom doo xam ci opposition bi la bokk, opposition bi lay liggéeyal, wala doo xam ci nguur gi la bokk benn côté, parce que aussi moom koo xamante ni la des fois na songu Macky Sall, mais dafay songaale lu baree baree bari opposition bi. Ñi mu attaqué démb, am na ci ñoo xam te ni bon kii lañ jóge, nguur gi lañ jóge, ñëw di conquérir, xaw ma seen doole la bëgg a wàññi. Mais ba muy tudd mënoon na caa tuddal Amadou Ba, ndax dossier yi Amadou Ba turam ma ngi ca biir.
Deal yeeg contrat yi signé yi bëree bëri bëri, Amadou Ba mu ngi ci biir. La moo tax mu lim ñooñu tëb Amadou Ba? Question la, mais xëy na loolu tribunal ak yooyu noonu rek lay leere. Am na dégg naa ci weewu bay ñu ni procureur day autosaisir, liir naa ko léegi quelque part, mais boobu ma ci lu ma leer. Feeg ci kanam peut-être nañ ci xam lu leer peut-être. Dégg naa aussi que ni Aly Ngouille Ndiaye porte na plainte. Boobu moom je pense que c'est avéré, dëgg la, porte na plainte. Donc Maître Moussa Diop bu dee yor na ay documents, loolu lépp dina leer. Mais daal li am solo mooy moom dem bi muy wax brandir na ay kayit yu leer nañ, te avocat la. Jàpp nañ ni contrairement ay Yirim am, j'ai vu quelque part là ci commentaire yi sama vidéo bi am ku ni ma lu tax gëmu leen Yirim? Yirim luñ koy gëmee? Yirim lam ñu wax ak la nga xamante ni moom la mu wax ni moom la Canard enchaîné bind ak ñun bi ñu liiree Canard enchaîné la mu bind du benn. Yirim la mu wax ak la ñuy bind comme Yàlla ak li Yirim dafa jaar ni Canard enchaîné jaar nii, dañ koo liir xam ni Yirim day fen. Yirim ba mu toogee émission la nekk di wax, génnewul kayit, génnewul benn preuve ci li muy wax, toog rek di def ay déclaration ni. Contrairement Moussa Diop, Moussa Diop dafa taxaw génne ay kayit, wane ko, génne ay signature, publier ko, ñu gis ko. Donc loolu tribunal rek moo ko mën a leer ak tribunal bu neutre boo xam te ni vraiment du far, muy lu leer. Mais li am solo daal mooy ngeen xam ni commission d'enquête parlementaire bi nga xam te ni maa ngi koy laaj naan na ko opposition bi def ko, demandé ko, Guy Marius Sagna def na ko. Donc bind na, déposé na pour Assemblée nationale taxaw pour ñu teg benn commission d'enquête parlementaire ci li nga xamante ni moom la maître Moussa Diop wax démb.